Waaw, di njëkk nuyu ñëpp rek, di leen jaajëfal.
Voilà, ci fi ñu fekkoon ñu nekk fa mooy kii nii di Abass Fall génn na di ñaxtu que foofee ca corniche ba voie bi ñu daal di jékki-jékki dégager lim fa defoon ci ay jumtukaay yoo xamante ni doon na servir jeunesse bi ak ñu baree baree bari. Tey jii lu ni mel, lu mel ni corniche bi tey bariwul woon Ndakaaru, bu ñu jëlee as néew biñ ci daal di woon am dindil ñu ko, daal di fas yéene defaat yeneen construction wala ñu def yeneen travaux yoo xamante ni peut-être que ndaw yi duñ ko daal di jëriñoo. Est-ce que bu yàggee ñun itam dinañu am wàll ci Ndakaaru?
Waaw, xam nga li ngay njëkk a wax mooy xanaa defin wi. Bu dee dañuy def ay Jeux olympiques, lan la ñu war a mën a xaar ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo koy def? Mooy ñu def ko defin wu rafet. Man nag mën ngaa séentu ne Jeux olympiques yi Dakar war na ci mën a profiter, alors que sax loolu la ñu waxoon di départ bi. Dana am des équipements sportifs yoo xam ne dañ ko fi bàyyi, ay stade, ay nangam mangam, ay terrain ak li ñu waxoon. Waaye loolu yëpp boo ko jëloon tey, corniche bee nga waroon a pare pour defar ko tey, la nga fa fekk sax nga def fa lu ko gën. Loolu yëpp mën nañ koo d'accord. Waaw, mais xanaa booy dëgër piir boo soxlaa maanaam tey mbir pour utilité publique, xam ne da nga ko soxla, mais boo ko jëlee dafa am lu ñuy wax ay préalable yoo war a def, maanaam def mel ni ku nekk ci ay biiri bàyyi ma, maanaam bàyyi may rek ñoo war a nekk ci àll bi, gaynde soxla fekk fa bukki daal di ñëw dóor parce que moo ko ëpp doole. Dama jàpp ne dafa am loo xam ne état lenn lan mooy état, mooy motard bi lay romb, mooy décret yi, mooy nangam nangam, am loo xam ne li ñuy wax comme day mel ni paramètre hiérarchie lay nekk, mais warut a fekk président bi fekk juutikat bi ci marché bi rek daal di ñëw ne kon fii ci nangam ak nangam dóor, wala mu ñu daal ko fay jële wala nangam ak nangam. Rawatina li nga xam ne tey moom la ñuy wax ab maire yi, maire ville ñu fekk la yow nga aménager sa ay mbir ba mu mucc ayib, mais buñ koy yàq nii war na mën a am luy wane ne ah fii kat dañ ko soxla pour lii ak lii ak lii. Kooku daal di woote conseiller municipal bi wala conseiller nangam, ñoo ñëpp daal di toog na ngay defee conseil des ministres, yow président de la république, say collaborateur wala say ministre wër la. Noonu la Abass Fall di nekk premier magistrat de la ville. Toog conseil wër ko. Ordre du jour bi lan la? Ah, dañu indil kayit bi dafay wane ne état dafa soxla fii lii ak lii ak lii ak lii ak lii, lii la fiy def. Mais dafa am loo xam ne tey président de la république nga, mais Ndakaaru nga la palais bi nekk. Dafa am ay dëkkandoo yoo fi nekkal, yaay président ci réew mi, mais mooy sa maire. Dafa mel ni da ngay ko tàmbali di dégg scénario bi fi amoon muy diggante Khalifa Sall ak Macky Sall. Danga ma fekk si. Mbaye Ndiaye taxaw ne Khalifa Sall bu bëggee nekk kii na ñëw fekk si ñu. Khalifa Sall ne ko dew ma. Amoon ay initiative yoo Khalifa jëloon, nga xam ne ci place de l'Indépendance bi bu ñu la wonoon maquette bi da ngay xam ne lii liggéey bu am solo la boo xam ne fi nit ñi di stationné dafay nekk parking souterrain kii ba noppi. Lan lañ fa gis jamono boobu? Macky Sall xëy daal di xëccoog moom site yooyu Khalifa Sall jëloon, dénk ko Diène Farba Sarr, cadre des villes. Lan nga gis Diène Farba Sarr defal la? Dem ci rond point boo xam ne booy dugg autoroute, rond point boo xam ne kenn dëkku fa, kan moo fay dem? Yëfi ñàkk fayda li Khalifa doon def nga xam ne moo ëpp solo. Politique politicien tax Macky Sall jotee ma Khalifa tardeel Ndakaaru. Ma jàpp ne suñ demee ba changer régime, mais nag ku bëgg a def ancien méthode yi nga xam ne moom la gis naa ko tey mu dem Tiwaawoon ñu teg nii ay nit ñu yori pancarte. Man loolu man damaa jàppoon ne sax damay gént bi ma koy gis. Ku mel nii nag da ngay xaar ci moom lépp. Heureusement bi Ousmane Sonko waxee leen salaam na Abass Fall constaté rek boobu lu ko ci yoon mayit mu yóbbu ko, parce que tamit bu ñuy wax Cour suprême dafa am loo xam ne parce que état tamit ak citoyen yi ñoom ñëpp a war a respecter loi. La mu def na dem yóbbu ko fa mbaxa ma doone menn, donte nag yaakaar mën na cee bañ a am nag. Ah waaw, yaakaar moom mën na cee bañ a am. Kuy président ñu ne la Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kan mooy ministre wàllu culture ñu ne la nu mu tuddati? Alpha Thiam. Doomam ñëw màndi ba ne lasim fekki ay nit lu mat lu ñuy wax ñeenti circonstances aggravantes la dajale. Waa ji daa màndi dawal auto administration boo xam ne la c'est puni par la loi. Article 28 yaakaar naa boo xoolee décret xaw ma lan 2003 tiré nangam, dafa nekk ci sama kii moo tax mënu ma koo xool, daf maa sori. Maanaam benn amul permis.
Ba pare def faux, yamul ci faux, def usage de faux. Maanaam permis bi mooy c'est faux, jëfandikoo ga mooy dawale nga ko permis, usage de faux, ñaari circonstances aggravantes, mandi gi nga mandi fiiraat nit teg ci. Kooku la ñuy yóbbu ci kanamu tribunal, ñu ne la jël na sursis. Te njiitu réew mi taxaw fii ne plan bi buy xaat la yéen a ko commandé. Man sama rakk njëkk a consommé plan boobu, man plan boobu sama rakk, sama ñetteelu tof lenn de moom la def. Donte nag lu ma ko mën a teg mooy dawal bu indiscipliné. Man du ma far kenn ci lu dul yoon. Dawal bu indiscipliné ak loo mën a wax. Lenn képp la de. Benn waaye mi ngi mel ni mu romb Ahmed Ba mu filmé ko, ku ñuy wax Fallou Galass Sylla ca Mbàkke, yóbbu seet mooy noonu ñu koy mayee naan vrëm vrëm yooyu dong la def de. Sama rakk 3 weeri kaso ferme la jël. Ci réew mi doomu Alpha Thiam amul permis, sama rakk am na permis. Ahmed Ndoye amul permis, sama rakk am na permis. Ahmed Ndoye lal na basang, sama rakk lalul basang. Ahmed Ndoye fiir na nit damm ko, mook doomu Alpha Thiam fiir na nit ba kii tànkam. Te sama rakk def ci benn, sama rakk dem na ci kaso bi 3 weer. Man de lii duma ko baal Diomaye Faye. Toppee naa ko ba ca pencum Yàlla maag sama njaboot.
Alors.
Kon nag Abass Fall lii na xam ne ci jub jubal jubbanti dañ doon wax dëng dëngal dëngalu laa fi gis. Comme jaay doole la nag, na population bi xoolandoo, on prend l'acte. Te yii bokk na ci lii jàmm ji nag ji lañ ko laaj Touba la dem wax ba noppi. Sëñ Bass ne ko ci sa kàddu yii ci la la sëñ bii woo nga fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm. Lii mu def Abass Fall du jàmm. Fekk ba Sénégal gépp luy niru noonoo ak bañante bañ faa am. Lii niru na noonoo, niru na bañante. Tey nga dem Tiwaawoon, même kàddu ji, parce que gis nga ku mel nii, xam nga daf ko njëkk a def Touba, dem sëñ bi wax ak moom ba pare mu naan ko ba nga ma digalee ba ma nangam, loolu la sëñ bi digal. Moo tax ku mel ni man àddu woon ci. Tey jii lii ko waa Tiwaawoon waxal nii nii nii, heureusement que boo liiree entre les lignes, boo déggee ndey da nga xam liñ ko wax. Malgré que kafante nañoo ak yow sëtoo nangam ak nangam, mais jàmm ji muy salfaañe. Lii dana jur jàmm. Fekk ay bulldozer, ay nit lu ñu def nga daal di ñëw fes fel ko, lii yàq la. Ba pare man ba ma demee gis fa ñaata alkaati mel ni ñuy préparé.
Jot nga dem ba ci bërëb ba?
Non, dama fa romb sànq. Fekk oto yi police yi sawaay dragon yi, ma ne ñii ngeen génne di leen filmer te demuñ fenn, ñi ngi fii ci tefesu Yaraax gi. Foofu lañ leen doon xaar. Ministre de l'Intérieur dara defu ko fi. Foofu lañ leen doon xaar. Étranger yi ñu doon wax nii ñu naan xaw ma ñi yelwaan nangam nangam, dem leen tefesu Yaraax, dem leen ba station Badaloo ngeen wàcc ca tefes ga, foofu lañ defaat seeni tànk, ña nga fa. Su ngeen mënee rek def leen. Réew mi daal boo mënee rek man nga. Waaw, man fii jubadi gu mat sëkk laa fi gis.
En tout cas lu doy waar la, jékki-jékki rek daal di dindi ay construction wala dindi ay mbir yoo xamante ne taxawaloon nañ ko sans pour autant nga daal di aviser ki nga xamante ne tey jii moo daal di gérer maire bu Ndakaaru. Sûrement dinañ ci amaat yeneen rebondissement daal di ci ñëwaat. Mouhamed Ba, ñu doxantu foofee ca Tivaouane, comme à l'accoutumée, lépp loo xamante ni événement la bu amee, moom le président dafay daal di dem seeti chef religieux yi. Ginnaaw ba ñu jógee ci màggal bi, gis nañu foofee ca Tivaouane itam daal dina fay teew, daal di janoo ko xalifa.